Ñoo tàbbi ak lu ñu witti duñ benn. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a daanu, rax si dolli day dëgëral awra. Am ka lu yomb la, contact ñu gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.
Ak saa yëkkun dellusiwaat ci numéro 2 cas bi nga xamante ni moom tamit feebar bi mi ngi ko jëlee ci wàllu école, njàngum école. Kee bac la woon, waaye kii ci BFEM la ko jëlee, waaye papaam daj ci ay coono yu rëy, jóge fële ca diwaanu Ndar Géej. Ñu ñëwaat ci feebar bi ak ni mu ko dikkee ba ni nga xamante ni noonu lañ ko joxee li nga xamante ni moom moo di arrêt d'internement bi nga xamante ni préfet bu Saint-Louis moom moo ko bind, mu def arrêté article premier et ordonné l'internement provisoire au centre national hospitalier psychiatrique de Thiaroye de monsieur Alioune Seck Fall au motif ci-dessus spécifié. Motif: son comportement constitue un danger pour lui-même et pour la sécurité publique. Article 2. Le commissaire général, le commandant de la 51e compagnie d'incendie et de secours et le directeur de l'hôpital psychiatrique de Thiaroye sont chargés chacun en ce qui le concerne de l'exécution du présent arrêté qui sera enregistré, communiqué et publié partout où besoin sera. Fait à Saint-Louis, le préfet monsieur Mamadou Ndiaye mooy ki nga xamante ni moo bind arrêté boobu, muy arrêté boo xamante ni arrêté d'internement la ci doomam. Ku baax ki, na nga tudd?
Abdoulaye Fall.
Fan nga dëkk?
Saint-Louis.
Lan nga ñu mën a wax ci sa teewaay fii ci hôpital bi nga xamante ni mooy hôpital psychiatrique de Thiaroye?
Dem mi fi ñëwee sonn naa trop ndax.
Nan nga def ba ñëw fi bi nga xamante ni bindal nañ la laataa ngay am arrêt d'internement bi, sa doom nan la doon dundee?
Dama doon dof taatu neen, di taw, di tàccu, di xeex, di jël ay xeer di.
Góor la wala jigéen?
Góor la.
Feebar bi kañ la ko sant?
Feebar presque léegi bu ma Feebar presque bu ma ko dalee léegi mu mat 5 at.
Sigil nga jàkkaarloo. Bi mu ko dalee léegi mu mat 5 at.
Waaw.
Waaye kañ la gën a garaaw ba commencé summeeku ci mbedd mi?
Si at mi fi ay 6 mois la gën garaaw.
Moom ñaata at la am?
97, 24 ans.
24 ans la am.
Waaw.
Ndax mën nga ñëw dellu siwaatal ci feebar bi nu mu ko dikkee?
Feebar bi njëkk bi mu ko dalee dafa doon daw di tàccu, xamuñ si woon daal ndax dafa nekkoon bon élève, PR la doon dagg ak deuxième. Ba mu se retrouvé ba mu demee DFM, mu préparé DFM la ko affaire bi attaqué. Waaye mu bon, c'est un bon élève ndax maître yi tax waxoon nañ moom li ko jaaxal mooy xale bi daawul wax ba mu nekkee école primaire ba mu nekkee lycée, daawul wax, daawul, dafa calme woon quoi. Moo tax mu dal ko, bu mu ko dalee nag lu yàgg ñun xamuñ si dara. Bu mu dem na ba ëpp ñu loxo, muy ëppee loxo nag dafa doon di xeex, di dóore, di daw, di évadé, di daw ay dëkk-dëkk yu bare di évadé, muy dem Rosso wala di dem côté Gandiol, ma koy jëli. Foo ko gis nit gisee woo ma ni ma gis naa ko, ma dem jëli ko ba indi ko ba dott ko ci biir kër gi. Bon, mooy doon traité nag, traitement bi da koy échoué, mu waree dem traitement daw si Masek. Noonu la def ba feebar bi ëpp ko, ëpp ma doole, ëpp ma loxo.
Ndax mën nga ñëw dellu siwaatal lu jiitu feebar bi di ko dal, moom ban nit la woon, yow mi nga xamante ni yaay way juróom?
Xale la boo xam ni xale bu calme la, jàng rek la doon def ndax moom alxuraan ak école la xamee.
Daan na tux cigarette?
Du tux cigarette, du tux cigarette. Du tux.
Daawul fréquenté ñuy tux?
Non, dafa teel dal quoi, du tux si cigarette, du def, amul fréquentation, kër maamam la nekkoon.
Mu mel ni daal da ngay gis ni daal sa doom jooju cata ko jàpp.
Waaw, caata, waaw, caata la ko jàpp rek, moo ko jàpp.
Ndax en général boo tàmbalee réussir ci àdduna rek, boo deful attention, Yàlla suñ borom dina wàcce ndogal. Mu mel ni loolu nekk lu méttee métti. Tey jii bi nga xamante ni yóbbu nga ko ci hôpital yi, traité ko ba sa doole jeex, sa xel fan la jublu?
Tax na lu dul ñu ñëw ñu jàppale ma rek, ñu jàppale ma ndax man sësuma ci kenn. Donc maçon laa, damay fortaatu. Déjà li ma ñëwee nii sax coono la, avant may am ambulance lu nekk laa daj. Bon, ambulance de mairie bi laa déposé woon, ñu ni ma dafa panne. Fu ma dem, dem naa semi, ñu laaj ma xaalis bari, mujj ma ko am di wax ay nit ba ñu
Bi nga demee SAMU, luñ la laaj?
Semi bi ma laajee fële mooy sa beneen bi mooy chômage bi laa dem, ñu laaj ma ay 415 quelques mille.
400 et quelques mille pour déplacer malade mental indi ko Dakar.
Waaw, Dakar si chômage bi mooy chômage. Waaw, après bi ma demee nag ñu ne ma naa dem si, comme boobu dafa cher, naa dem si 15 15 bi mooy fële nu mu tudd si semi. Man leen ah, Yàlla baax na. Si laa doon waxtaan sama benn xarit bu mu boole ma benn gaañ bi nekk université, ñoom ñoo ma mujj jox lijjanti ma ak sama waa dëkk yi koñ boobu, ñoo Abdou Khader, ñoo Vieux Thioune, Ak sama dëkkaale yi jàppale na ma, waaye amuñu doole. Jàppale na ma waaye amuñu doole. Sama waa kër, sama dëkkandoo yëpp jàppale na ma waaye amuñu doole.
Ñaata doom nga am?
Man ñett doom la am.
Moom lan la ci?
Moom mooy taaw bu góor, benn bu góor la am ak ñetti jigéen.
Benn bu góor ak ñetti Kon mu mel ni ñeenti doom nga am.
jigéen, waaw, moom mooy taaw. Waaw, ñeenti doom la am.
Ndeysaan, gis ngeen jafe-jafe àdduna bu la dalee ba ci doom yi nga xamante ni yaa leen jur sax da ngay dem ba fàtte ñaata doom nga am. Dégg nga ko, nee na ñetti doom laa am, waaye ci biir kàddu gi nee na moom mooy taaw ak ñett yu jigéen. Mu nekk koo xamante ni tey ni ko Youssou Ndour doon wooyee naan bu baay jaaxlee taaw lay woo, waaye tey baay bii tey bu jaaxlee ana kan lay woo?
Kan lay woo? Ana mbokk yi, mbokk yi rek, ak sant sama borom ak képp ku mu mun jàppale te Yàlla tax na jàppale ma rek. Ndax bi may ñëw fii sax ordonnance sax yi may jënd amaguma ko, damay taxale rek.
Ordonnance yi may jënd amaguma ko, damay taxale.
Fayaguma ndax kii bi hôpital bi.
Ndeysaan.
2 jours daal ma woo ni mën naa fay.
Ñaata nga war a fay?
Ndax bi may jógee Ndar préparé wu ma ko. Waaw, bi may jógee Ndar préparé wu ma ko, ndax dama yaakaar ne du ma ñëwee rek comme lu préfet bi dindi da nga koy ñëw téye ko pour traité ko pour man. Waaye loolu laa décidé woon, waaye bi may ñëw benn 10 000 francs laa indaale, si laa jënd garab yi démb ñu pikiru.
Kon tey fii nan ngay def pour mën a lekk ak naan, comme fii hôpital yi moom daanaka malade bi lañ mën a jox mu lekk?
Waaw, non, ma xam sant Yàlla rek, ndax am na ñoo xam ñooñu si biir duñu xéwaloo, man am na ñoom lekk. Ndeysaan, am na ñoo xam ne dañuy am xéwal.
Ay accompagnant malade lañ wala waa hôpital bi?
Non, waa accompagnement malade, ndax malade bi du ñëwee añam la ma koy jox ndax ñoo waaw.
Tey mu metti lool nga am sa doom mu toll ci buntu àdduna fi nga xamante ni fi la war a réussir, jàng na ba jëm BFEM di waaj a def, di war a def examen boobu noonu, nattub Yàlla wàcc ci kawam. Ban nan nga ko déggee bi nga xamante ni nee nañ dafay waaj a def BFEM, commencé na, nan la ko commencé?
Dama doon daw di tàccu, di daw di tàccu, di daw di tàccu, di yuuxu.
Kon jotu ko woon a def?
Non, jotu koo def.
Bari na lool ci école yi, gis ngeen ko, kooku nga xamante ni moo fi jóge sànq, moom tamit gis ngeen ni moom wax dëgg Yàlla doomam ci baccalauréat la ko jëlee, moom mi doomam jëlee ko ci BFEM, te kenn ku ci nekk la nga xamante ni moom moo nekkoon tawféex boobu noonu mujjoo koo def, mu nekk lu méttee métti. Ki nga xamante ni nag moom moo doon wax ni day xaru, moom laa waroon a jox 36 000, waaye moom gisuma ko, gisuma ko de. Joxoon naa ko rendez-vous fii mais gisuma ko. Comme nag gisuma ko te cas bu njëkk bi génne naa 40 000 yi pour jox ko, waaye gisuma ko. Waaye ndekete Yàlla suñu borom moo yor ay nattoo ko dogalam. Ndekete kee metti le na lool, waaye fii rek la dëkk ci Dakar, bu yuuxoo ay mbokkam dégg ko. Waaye kii jóge ba diwaanu Ndar Géej, daa mel ni 40 000 yooyu moom laa koy teg ci loxoom ngir mu jàppandi ci jëndagum ci ordonnance yi ba jaami Yàlla yi nga xamante ni ñoo dëkk Ndar te nekk bitim réew, wala ñu dëkk Ndar te nekk biir Ndar, wala ñu nekk ay Sénégalais nekk fii ci Sénégal, wala ñu nekk ay Africain, wala ñu nekk ay Européen, fu ngeen mënti nekk tey te am mbokk Ndar, seen mbokk doomu Ndar ngi nii. Te Ndar dañ leen a tagg ci jikko bu rafet, Ndar dañ leen a tagg ci yërmande, Ndar dañ leen a tagg ci bëgg doomu aadama, Ndar dañ leen a tagg ci jikko ju rafet. Kon nag Ndar war nañ leen a tagg tey ci yërmande. Tey laa koy xam, jaayante leen ak Yàlla ngir sunu baay bii suba ci heure bii ma indi 20,000 wala 30,000 wala 40,000 wala 100,000 teg ko ci loxoom ngir doomam jële wér. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy ami internet ñi, defkatu lu baax yi, borom xolu yërmande yi, borom xol yu laab yi, borom ñi nga xamante ni suñu borom ma leen tànnal boppam, bu ñuy seetaan vidéo ngir ñu war cee def ci seen xaalis, dañuy yàkkamti di woo bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Griff Sougou. Wax dëgg Yàlla, defkatu lu baax, jaamukatu Yàlla, ci tabaski gi yëkkati na 300 000 ma jàppalee ko benn borom kër, moom Griff Sougou. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant bu baax waa Greensboro, North Carolina, di sant waa assistance sociale AATGW social. Cas bii maa ngi leen ciy xaar. Cas yii nga xamante ne moom laa tuddee social an taxawu ñu wéradi. Léeg-léeg dinaa ñëw ci hôpital bi, ñi nga xamante ne ñu ngi fi indi nañ seen malade ba pare, suñu ma woowee dinaa ñëw fii ci buntu hôpital bi defal leen ay vidéo, nit ñi dimbali leen, ndax ñoom kat suñu génnee yelwaan kenn du leen sarax, dañ leen di yab, dañ leen di xeeb ngir benn feebar boo xamante ni Yàlla teg na ko nattu seen doom, wala mu teg ko seen rak, wala mu teg ko seen yaay, mu nekk lu méttee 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 métti. Kon
À vide.
Ndeysaan, kon na ci ñëpp jàpp. Dégg ngeen ko, dégg ngeen ko, day dox à vide, yorul dara, yorul dara, yorul dara.
Médecin bi koy suivre nee na kii feebar la boo xam ne da koy dund wala ba muy xëy génn.
Ba muy xëy dee. Oh ndeysaan, kooku mooy schizophrénie. Ay waay ndeysaan, ay waay, ay waay ndeysaan, La ilaha illallah. Papa, sa xel ci lan la dem ba nga tuur ay xéewal?
Yaakaar si sama doom yi rek.
Ndeysaan.
Yaakaar benn doom bu góor amul kenn bu ak yu ndaw, xale yu ndaw.
Wallaay ndeysaan.
Tey moo waroon tekki dimbali ma.
Ndeysaan.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Jërëjëf Yàlla, jërëjëf Yàlla.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay ndeysaan, metti na. Ndeysaan. Ci Yàlla, metti na. Metti na lool. Moo tax àdduna buñ lay wax ni la nit ak wërsëgam, kenn ku ci nekk sa wërsëg di nga ko lekk balaa ngay dee. Xoolal ki fi njëkk a ñëw, kaawam li muy metti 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 metti, ndekete Yàlla bi may téyeloo xaalis bi jëmm ji ya taxoon. Ma leen di woo ci yéen ñëpp, ngeen ñëw ñu ànd dimbali ko te Yàlla tax. Na ci ñëpp jàpp, na ci ñëpp jàpp, na ci ñëpp jàpp te Yàlla rekk tax. Dégg ngeen ko, nee na benn doom bu góor laa am, mu nekk sama taaw, waroon na màgg dimbali ma, jël sama relais ngir ay rakkam di xool ci moom. Waaye médecin bi nee na ma feebar bi ko dal, traitement bi à vie la, maanaam sama doom dootul wér. Sama yaakaar tas na, jaaxle naa tey. Ma nar a toppati sama doom di continuer di ko defal ay traitement, di jaabante ci hôpital yi, war a dundal sama njaboot gi, war a jox seen waajuram lu mu lekk. Tey jii ma yaakaaroon sama doom, Yàlla suñu borom wàcce ci moom dogal bi. Docteur bi ni ma sama doom dootul wér. Cey fan laa jëm ak àdduna, cey fan laa jëm ak àdduna. Ma leen ciy woo yéen ñëpp, jaamukatu Yàlla yëpp, te Yàlla rekk tax, te jëmmi Yàlla tax. Bu ci kenn xeeb sa dërëm, bu ci kenn yéem sa dara, nañ leen jàpp, nañ ko jàppale. Sunu baay, yan kàddu ngay tàggatoo?
Ma sant di leen gërëm bu baax, di la gërëm yow mi xam ne yaay ñëw di dimbali doomu aadama yi. Yow kenn amul sa fay. Ay Yàlla bii tax na jóg, yal na la Yàlla jàppale ak sa organisation bi ne nekk, yal na la Yàlla may kattan, ndax doomu aadama looy dund si neexam àdduna. Waaye borom doole dimbali leen doomu aadama yi, dimbali leen ñu borom feebar yi moo xam ne duñu feebar di dox di mbedd yi, amul ku leen jàppale. Am na ñuy tëdd si hôpital yi, te lii nag moo gën metti kii dof di dox si mbedd bi. Jàpp leen leen, téye leen, dimbali leen waaw.
Ndeysaan, maa ngi lay jox xéewal gi nag te xaaruñu ci nga sant ñu wala nga gërëm ñu. Xamal ni Yàlla suñu borom moo ko yëkkati jaarale ko ci sunu jëmm ji, ñu daal di koy yëkkati teg ko ci sa loxo bu sell bi. Xamal ni lii ñu la jox day Yàlla sunu borom moo ñu ko jox jaarale ko ci ay jaam, ñu yëkkatiwaat ko jox la ko te Yàlla rek tax. Te ñu ngi dem utiwaat lu ñu am mu bëri mu néew, daañu ñëwaat ba fii woo la jàppale la baay booy te Yàlla tax. Di sant bu baax tey gërëm mboolem koo xamante ni yéen a ngi suivre An Taxawu Ñu Wéradi TV. Association An Taxawu Ñu Wéradi, c'est la solution des malades mentaux. Jërë ngeen jëf.
Lu ñoo tàbbi ak lu ñu witti duñ benn. Góor kàttan lay doon, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a daanu, rax si dolli day dëgëral awra. Am ka lu yomb la, contact ñu gaaw si numéro téléphone bii di 77 734 26 67.